Ci ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV. Waaw, direct la, waaye ñu abonné pour ñu abonné.
Ahsanta akmalta jamian. Rafet na, am nga yéene it jullit yëpp dugg àjjana. L'islam bëggul làmbutu. Fasxalu ala zikri in kuntum, in kuntum. Ok, kon ñu ngi lay remercier bu baax. Yow ñoo bokk masjid bu ñuy jullee, xam su salawaat yëpp, ngay borom xam-xam bu wér, fa tabarakallah, bu sell, koo xam ni dundewoo lu dul sa ñaq. Loolu mën naa la ko seedeel, doonte dëkkunu, waaye fekk naa la ca sa place nga yëkkati teraanga ju rëy ngir islam teral ma. Loolu moom wax dëgg Yàlla mën naa la ko seedeel, te muy dëgg it nag, doo tagg waaye dëgg la. Dundewoo lu dul sa ñaq, far nag ma fekk la nag ci sa këri bokk, nga génn fi xam-xam boo xam ni l'islam kuy doomu diine mën na ko tiitaroo. Waaye nag maa ngi wax ngeen baal ma ginnaaw nuyoo bi, ndax léegi dootul sos sof, du sos sof la, damay sof rek. Sof bi mooy Alaaji Ibrahima Sakho dafa gàmm ba wàcc ci escalier yi, dajeeg Alaaji Njaase Mbay, ne ko: "Njaase Mbay," mu ne ko: "Sakho," mu ne ko: "Bi may gàmm yaa ngi woon ci tànt bi?" Mu ne ko: "Fi laa fanaan." Mu ne ko: "Maa tey." Li ma doon wax rek, maa tey waxin la, mooy man mii nu jox micro ci waxin la, ngeen baal ma. Maa tey jooju mooy conférencier ak borom islam, borom diine ak borom xam-xam, borom naxu bu mokk. Li may faral di wax sama sëriñ bay toog, sama doom jee Oustaz Jibi, borom naxu lu mu baax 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 du baale dara, du maye dara. Boo nee li fekk la la, jëppi na la. Boo nee ka fekk kii la, jëppi na la. Kon man mi nu jox micro bi nag, foofu lay tàmbaloo balu àq ñi may waxal. Li tax nu jox ma micro bi it mooy loolu woykat bi wax naan fekkee ma ci boole. Ki ma ci boole ba tax ma ñëw ci këru tedd gii nga xam ni këru Cheikh na Cheikh Saad Bouh la, muy Alaaji Mbay Sow mu toog bu baax ma la toog ak Oustaz Jibi ak ñu baax ña ñuy toogal ca atelier moom ba Yàlla def xame lu jiitu nag. Xam naa Alaaji Yoro bu baax, waaye nu xamanteeg sang bi sunu doom ji toog muy Alaaji Daam. Loolu leeral rek la, looloo ma fi indi. Boo gisee nag ñu jox ma micro bi, lenn moo tax ñu boole ma ci, mooy mahabba. Mufassiruuna ba nee na wa mustaqun min al mamati ci miim gu njëkk gi, ñu ne haagi wa mustaqun min al hayaati, ñu ne baagi wa mustaqun min al balaahi, haa kabir gi rek wa mustaqun min al hanaayi, muy mahabbatahu. Cofeel googu nag mu fassiruuna boobu firi, sharxa ko, firi ko, mooy cofeel gi nga xam ne moom la Yàlla santaane nu jëmale ko ci kan? Ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Cofeel googu nag moo waral toogaay bii. Ulaayka al xawmu laa yashqa jalisahum. Bari na toogaay boo xam ni kuy sikki sàkk naan maanaam tuyaaba du fa wàcc, xamoo lu islaam. Wa fi zikri saalihi tanzilu rahma. Loolu la fi dajale. Góor gi liggéeyam moo niilul, Alaaji Yoro, sallallahu alayhi wa sallam. Góor gi li liggéeyam moo nasaxul. Yàlla nga dee, kooku wax mu were la. Dee it ñaawul, ndax conco yi gas ca Madina Munawara, nu gas ba mu xóot, nu dugal fa yonent Yàlla Muhammad ci biir suuf. Jaraafi Yàlla jooju Yàlla yónni, keneen ku jal bu mu séenati, bu ko séenee da koy maasale rek. Moo waxaat ko, conco yi gas ca Madina Munawara, nu ñu yóot jëmm yonent Yàlla Muhammad, dugal ci biir suuf. Jaraafi Yàlla jooju Yàlla yónni, dama ni li tax mu ñaaw nag mooy nga dee bàyyi ñu bon, waaye ndokk Yàlla bàyyi ñu baax moo am solo. Bàyyi Yoro dafa bàyyi ñu baax, dafa bàyyi soxna su baax, Dafa bàyyi doom yu baax, bàyyi wëllëre yu baax, bàyyi borom xam-xam yu baax, bàyyi ñoo xam ne dañoo bëggante ngir yent Yàlla Muhammad ak Cheikh na Cheikh Saad Bouh. Cheikh na Cheikh Saad moomu nag, wax ci moom dina yomb du yomb, waaye fii waxe ko fi baax na, ndax damay woon man wax ni Alaaji Ngañ mare Tuuba war a jëm Tiwaawoon mbaa Nimsaat, ni duma naan mukk ndox ci àgguma Nimsaat, boo dee ci yoon wi da nga xaru. Kuy kaalawu rek yonent bee tax. Koo gis muy wut daraja it, ci darajaam la ko jële. Koo gis mu am mbooloo it, bu mbooloo ma dëggoo ci dëgg jóg dem ci siraatal mustaqim, yonent bi la dimbali. Te teewul Yàlla da ko ne wa innaka mayitun wa fa innakum mayituuna summa innakum yawmal xiyaamati inna rabbikum taxtasimuun. Loolu moo fi jële góor gu baax gi ñu toog ci këram gi tey. Yonent bi nag, li Yàlla wax ci moom bari na, li Yàlla joxoñ ci moom bari na, waaye dama ne Yàlla nu ñaan, nan ñaan Yàlla nu yóbbaale cofeelam fii dunya wa axra. Yàlla nu yóbbaale cofeelam, moo gën a wóor de. Dëgg la, wa qadaa rabbuka allaa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni ihsaanan. Waajur, liñ ci wax fii ci génne ci xam-xam doy na sëkk. Waajur, wa qadaa rabbuka an laa ta'budu illaa iyyaahu wa bil waalidayni wa bi rasul waxu ko, wa bil wali waxu ko, wa bil walidayni. Kon foofu romb naa ko, waaye nag ki tax nag nga tax nañ ci waxtaan tuuti ci cofeel. Ma joxe micro bi. Cheikh Saad Bouh dani ahla maratiban, doy na ak junj la, al ishaara. Ku sa maam musa toogoog Yàlla na ma ko wax la wax. Ak loo rëy rëy jumaa, loo bari bari doole, ku sa maam musa toogoog Yàlla rek wax ma ko. Loolu Cheikh Saad Bouh laaj. Subhaana lazi asra bi abdihi, ustaas dimbali ma, min al masjidil haram ila al masjidil li nuriyahu min ayatina. Cheikh Saad Bouh nag dani ku sa maam musa toog ak Yàlla nag ma ko wax. Waxuma nag pour déedéet, pour nit ñi toog, waaye atufu bi baytillahi wa naasu nawmuhu kama faatu baadal xawma fi sirri wal jahri ataaka al yawma rubbama ataani baytillahi fi mawlidi lay jiri. Mohamed Fadel Mamin, talib al xeer, talib Mohamed, talib Habib, Yaxya al Kabir al Xalxami, Mawla Babacar ibnu Sidi Yaxya bun Aran bun Ajmalan, Idris al Aksar, Idris al Akbar, Azar Muzanna bun Moussa Janki, Tafsir Abdoulaye bun Muhammad Nusar Nafsu Zakiya bun Asan Muzanna, Asan Sibti, Sibtu Fatimata bint Rasul. Fi kulli makaanin maqaal. Fii boo fi doon wax, ngeen baal ma, ay Youssou Ndour da naan kii wérul. Bu ma noon fii ay Fatou Laobé fii da naan kii wérul. Te soxor baaxul. Wala taxsibanna allazina kutilu fi sabilillahi amwaatan bal axyaahum inda rabbihim yurzaqun. Bàyyi yoro demul fenn. Barki dem rek laa jaar Adrame, fekk mu foto ma bàmmeel bi, ma ne ko kii fokk ma dem fa. Ma dem, góor gu baax ànd ak man ba tin, ma ne góor gaa ngi nii, taalibu Cheikh Saad Bouh ngi nii tëdd. Ah, am nay at de, waaye xoolal tey kër gi lépp yokk, lépp rafet, dara ñaawul. Fii puso rek fi de, paaka amu fi. Alaaji Cheikh Talib yoo def ma seen ni ma yow sama papa nga, ndax li ma sama papa bu la musaana seen sànni la manto ak i montre. Ma ne ko man maa war a jóg, mu ne ma papa jugal la farata la. La yonent bi waxoon benn saaba dafa seen yonent Yàlla Muhammad ñu bëreet, yonent bi ne ko eh toogal toogal, mu ne ko jugal la yow Muhammad farata la. Cheikh Talib yow moo jàpp ci loxoom moom mii ne ma toog, mu jàkkaarloog njaboot gi, ni xool ko bëtam yooyu nga xam ne bëtu Cheikh Saad bi yooyu la, bëtu Cheikh Talib yooyu, ni ko ah njaboot gàngoo, jàpp naa sa loxo li ñëpp topp sa ginnaaw. Loolu ku mu dawul sa yaram bu yeboo nga dem tëddi rek. Ku mu dawul sa yaram bu yeboo nga dem tëddi. Te dañu wax ni nit xuloo boo gisee muy xuloo ba mu yàgg nga ne ko amoo jom, mu ne nii ni am ma jom, na fa xuloo ba yem. Li jom rek la.
Nag yaa ngi nii, ginaar yaa ngi nii, kenn waaw 8 fan boo fi nee boo xëyee yàpp rek ngay lekk. Loolu jom la, te diine ngor ak jom moo ko lal. Yàlla yàlla nga àggale waaye ne la amin waay. Yàlla xoolal xuulu li naasi xusnan wa aqimi salaat, waxante leen lu baax. Gis nga bu doon tere wax ju baax kenn du tàntal yonent Yàlla Muhammad. Te sunu borom ci boppam dafa wax ni day leen moytandiku giñ. Yàlla lu mu tere ba fa la tudd. Yaa imam, moytu leen giñ la wax. Giñ donte la ngay wax dëgg la, dina wàññi aw fan di gàttal wërsëg. Jazakumullahu na xayran. Yàlla moo tere, te Yàlla kat tereem bokkul ak tereem gendarme wala bu police wala bu procureur. Yàlla moo ni moytu leen di giñ, te dafa yomb lool léegi ak shirk, bokkaale. Waaw, ku tere loolu ba noppi ca moom ku fu an amul nawle, moom sunu borom Yàlla amul nawle. Cheikh Saad Bouh nee na ku fa an li ahmada minal yi ñu loolu wax. Yàlla amul nawle, amul ndend, alwaahid kenn rek la. Waaye dañu falaa wa rabbika laa yuminuuna hattaa yuxaakimuuka fi ma shajara baynahum summa laa yajidu fi anfusihim harajan bima xadayta wa sallimu tasliman. Moom moo tere giñ ba noppi giñ, waaye amul nawle. Bu ko neexee giñ, bu ko neexee ni wala yaxaafu uqbaaha. Maa tey seen ngëm daal du mën a mat mukk mukk mukk, yéen xeetu yonent bi, fekk atte wu leen ci li yonent bi atte ma teg ko ko. Moo tax Cheikh Ahmad Bamba ni maqaamaatu xayrul xalqi doy na woy wi njàddewul o an xayri rabbi, xayri rabbi ci gaa yi la di. Ah waa jumaa ji rëy na de. Mu ne waaw, tukki bi rek. Mu ne dem naa ba ñëw, Yàlla ma musal. Waaye maqaamaatu xayrul xalqi doy na sëkk an xayri rabbihi. Ñu ne ko lu tax Mbàkke? Mu ne moo xayyabatun. Lu xew? Téere yi bari na de. Mu ne fal taqara an surata najmi. Loolu ngiñ la, te pourtant Yàlla day tere giñ, ab joxoñ la. Kon wane na ni yaa jumlatan yaa jumlatan, yéen mbooloo mi may topp man Cheikh Ahmad Bamba, xam nga lu ma bëgg? Bu leen ma réeral de, bu leen ma jiiñ lu man de. Xam nga lu xew? Ku bëgg a xam kan la waay, kan la Yàlla bëgg, na nga jàng rek suratul najmi. Ma dalla saaxibukum wa ma xawa wa ma yantiqu anil hawa in huwa ila wahyun yuha allamahu saditul quwa zu mirratin fastawa wa huwa bil ufuqil axla summa dana fatadalla fa kaana qaaba qawsayni aw adna fa awhaa ila abdi ma awhaa ma kadaba al fuaadu ma raha afatumaaruunahu ala ma yara wa laqad radna sidratul uqra inna sidratul muntaha indaha jannatul mahwa is yaxsha sidrata ma yaxsha ma zaaxa al basharu wa ma taxa. Il fatixi lima wal xaatimi lima. Waa jàngu noonu ma nga Medina tëdd, ma nga Medina tëdd. Moo tax Cheikh Saad Bouh laaj ni kan la fi sa maam toog ak Yàlla ci génn guddi rek ca fajar xaru ba noppi nag ñi ñi am million di dem dëgg la, waaye man fii ma toog ci saalihiina, bu ma soxlaa sa maam, bu ma xoolee mu ñëw, bu ma soxlaa kaabatal mu sharafa mu ñëw, mu tawaaf mu dellu. Man du ma fenal wàll yi, ay waxam rek laay wax. Kooku la bàyyi yoroo ni yaakaar ak njabootam ca kooku ku ko yaakaar sa yaakaar du tas mukk, ndax wax na moom innal muraada man ijaado li fatxi raqi. Boobu asamaan dafa taxawal suuf du noonu. Kon ku mel noonu bu ko bàyyi yoroo yaakaaree dem tëdd fee ci Adrame, ci Adrame Cheikh Saad Bouh wër ko juróom-ñaari yoon, Doog a dugg Ndakaaru, Alaaji Maalik ni ko: "Assalaamu aleykum ajabal ishqu wal wuddu xadin xatta xadran inda wal misku wal wirdu." Alaaji Maalik laa ko de, sama sëriñ moo wax loolu. Ñu ne ko lu tax? Mu ne sama ñaari baaram yi ak sama ñaari oom yi ak misk ak rand moom laa sukk ci suuf raam jox la sama loxo, yow Cheikh na Cheikh Saad. Moo tax doomam ju baax ji nga xam ne ñëpp ko bëgg, defe naa ma yaakaar ko Alaaji Abdou Aziz am na ko ko bañ, waaye tontu leen ma, ku ko bañ na yëkkati loxo. Alaaji Abdul Aziz Sy laa wax. Xam nga lu tax? Dafa jël garaat boo xam ni ñu bari duñ ko def, duñ ko ràngoo, muy wàcc ci suuf. Aja shawxi li xubbi xayril baraya mazhalul rutfi akramul kurama. Kooku mooy dem ba mu yàgg muy jàjj boppam, di jàjj xol bi. Aja shawxi li xubbi xayril baraya mazhalul lutfi akramal kurama. Kooku moo Cheikh seet moom seen Cheikh Talibou ca gouverneur général Abdoul Aziz, mu ne labbayka, ñu ne ko kaay ñu décoré la. Mu ne xaan xaan ni waa borom jib jële, borom taar bari, borom kaala gële, kan la? Ñu ne ko Cheikh Talibou ya. Mu ne ah déedéet, kon da ngeen a juum gouverneur. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko sa tur dafa tàmbalee A A B C D. Mu ne A B C D ba Z baax na, waaye kii bu may kaalaw wala sa baay Alaaji Malick di kaalaw, maamam moo tax nan ko décoré ba noppi mbaa man ma ñibbi. Soxor baaxul. Moo tax dama ni booy bëgg bëggal yonent bi, booy topp di jaamu na nga topp Yàlla jaamu ko, waaye booy sopp dëgg-dëgg ak wóolute na nga sopp yonent Yàlla Muhammad. Ndax nag li manil mulkul yawma jooju ñëwagul, li lay waahidul xahaar ñëwagul, waaye de Yàlla nettali na, wax na bokk borom téere yi sarxa ko ni li manil mulkul yawma, ñii ne 40 ans la ci wàllu Yàlla, ëpp na benn bisu Yàlla, ëpp na suñu bis ñun. Waaye li manil mulkul yawma day naagal, dina bari ci bàmmeel ndax bàkkaar boo defoon te bëggoo ko wax sax xarit. Waaye booba 100 000 yonent ak 20 000 yonent ak ñeent di loolu la, 124 313 lañu yónni, 25 moo ne ci Alxuraan. Ulul asmi min ka Nuuhin, min ka Ibrahima wa Muusa wa Iisa. Waaye koo ci fëgg mën la du man nan xaar waa ji. Muusa, Muusa, mu ne déet, dama doon àtte xeex rey nit, dem leen, dem leen si keneen. Isa doomu Yàlla, mu ne xul wallahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Yunus fa lawla annahu kaana min almusabbihina la labisa fi batnihi ila yawmi yub'asun. Ah, ndax bi ñooñu matee, bi ñooñu matee, bi ñooñu matee ba mat ba mat, sunu Borom ci iraadaam, ci kattanam ak mbaaxam, mu joxoñ ki nga xam ne da ko daan wax yu ci seesam ba muy toog ci Sidratul Muntaha: yaa Jibril. Mu ne ko naam sunu Borom di mel xati. Mu ne ko looy baj baji? Yàlla ni ko dama laa bëgg a yónni. Mu ne ko yaa ne woon dul li ma yónni ñëpp dee nañu. Mu ne ko tey la dernière mission, demal yële ma waaji. Muhammadu rasulullahi wallazina maahu ashiddaau alal kufaari ruhamaau baynahum taraahum rukaan sujadan yabtaquuna fadlan min Allahi wa ridwanan simaahum fi wujuhihim min asari sujud zalika masaluhum fi tawrat wa masaluhum fi linjil kazar'in axraja shat'ahu fa'azarahu fastawa ala suuqihi yu'jibu zurraa liyaghiiza bihimul kuffaara wa'ada Allahu allazina aamanu wa amilu salihati minhum maghfiratan wa ajran aziman. Yaasin wal qur'aanil hakiim innaka la minal mursaliin ala siraatin mustaqiim tanziilul aziizir rahiim litunzira qawman maa unzira aabaa'uhum fahum gaafiluun laqad haqqal qawlu ala aksarihim fahum laa yu'minuun innaa ja'alnaa fii a'naaqihim aghlaalan fahiya ilal azqaani fahum muqmahuun wa ja'alnaa min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan fa aghshaynahum fahum laa yubsiruun wa sawaa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun innamaa tunziru man ittaba'a zikra wa xashiya rahmaana bil xaybi. Kooku mooy laka fathan mubiinan liyaghfira laka Allaahu maa taqaddama min zanbika wa maa ta'akhkhara wa yutimma ni'matahu alayka wa yahdiyaka siraatan mustaqiiman.
Ngeen baal ma, maa ngi yuuxu sax, waaye dana wax ne toogoog ñu li sut xam-xam.
Moo tax Cheikh na nee na.
Waaw, mu ne.
Wa safiul mudnibi.
Waaw, mooy.
Li daari illiyi.
Aha, taw.
Ru'yati rabbi.
Waaw, xam nga bàkkaar yi ki koy setal ëllëg, loolu Cheikh Saad wax, ki nga xam ne ëllëg lu sa sëriñ foor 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 foor, bu la nee naa la jéggal bàkkaar yi, ngeen baal ma, waxul dëgg, waaye ki nga xam ne mooy rotal bàkkaar yi naan toog leen wa bashirhum, maanaam naa leen bëggal yéen sama xeet, di fas di faxas bàkkaar yi, kooku mooy yonent Yàlla Muhammad, moom la Cheikh Saad bu wax sa fiiwu, maanaam boo gisee mu naan bàkkaar yi day rot comme teeñ mu ni ñu sempee teeñ ci mbubb, nee na bis boobu ne ku dul Seydina Muhammad ci ndigalul Yàlla, bu joxee ndigal nag, Cheikh Saad Bouh nee na bu Yàlla joxee ndigal yonent Yàlla Muhammad, yonent Yàlla Muhammad jox ma ndigal man Cheikh Saad Bouh.
Kullu nafsin.
Wal amru yawma izin lillah. Wal amru jooju nag Yàlla yow daa ma ko firil yow oustaz, xam nga waaw.
Kullu nabiyyin yawma yub'athul basar.
Taxta liwaal Mustafa xadis.
Kulluhum yud'a.
Ah, ndeke foofu kon doole amul foofu. Ah, xoolal Cheikh Saad Bouh nee na yawma yub'asul basar. Xam nga boobu tur, xam nga Yàlla ban tur lay tudd foofu? Man laaj ko ñi ma raw. Xam nga Rahman baax na, Rahim baax na, Salaam baax na. Xam nga nu Yàlla tudd keroog? Muntaqim, aji raglu ji, muntaqim. Ci la Cheikh Saad Bouh ne nag yawma yub'asul basar kullu nabiyin. Xanaa kon jeex na. Kullu moom mu ngi mel ne kullu nafsin saa'iqatul, kullu man alayha, jeex na. Jeex na. Waaw, dégg nga borom xam gaa yaa ngi ci làng gi, waaye nag dana wax ne inspecteur de police buy firi jafe na. Waaw, sëñ Mouhamadul Mansour, ku dugg ci YouTube bi di nga dégg mu naan man rek maa am alkaati buy tas masala. Loolu nag man nii la li ma ko mayit, ngeen baal ma, ndax ana laysa huwa, du tëgg du dara, ndax sëñ Babacar Sy 1937 la tif li sama gémmiñu bàyyi juddu ma booba, ne ko yaay kan? Mu ne ko dama doon sëy démb rek tas, doon wut sëriñ, gis sa rakk ji Alaaji Mansour mu mat ma rek sëriñ, ca it kenn du ma baare sëriñ ji. Xanaa dégg ngeen ma, sama bàyyi man Alsaan Fay ginnaaw risaala lañ koy wax. Xaw ma nag ginnaaw risaala, xanaa borom xam-xam yi bu nu paree du saas ngeen firil ma ko. Man xaw ma lu ginnaaw risaala, góor gi ca ginnaaw risaala. Sëñ Babacar ni Mansour, mu ne ko naam, mu ne ko neel gan gi mu ŋaang. 1937 ci rajo laay wax, mu ne nii ŋaang. Sëñ Babacar ni nganam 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 ni tuf, ni bis ni tey tudde naa ko ginnaaw risaala. Bu musaana nuyoo danaan tëj leen téere yi, Alsaan nuyoo ak mbooloo mi. Loolu moo tax may wax de, mais du xam-xam. Te jaan dañ ne ko dañuy meraas, meraas gunu loo doon sa baay, mu ne ah meraas gunu, waaye màtt ci la, loolu rek la. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Macha Allah. Mooy cofeel rek ci sallallahu alayhi wa sallam. Cofeel dong moo ñu mën a yóbbu, te cofeel googu nag moom rek moo ñu mën a dimbali. Yal nañu Yàlla soppaloo yonent bi, ndax nit lu mu jaamu Yàlla te sopp Rasulullaay du dem. Ñoom ñëpp wali Yàlla yi yëpp boo gisee ñu raw nit ñi, seen cofeel ci Rasulullaay la kese. Wallahi, ah, kenn ku nekk nag wax na ko. Xam nga Seydi Hadj Malick wax na ko, ndax walaysa li amalun alqaaka ya amali siwal mahabbati wa taazimi wa salami. Moom li mu liggéey lépp, Seydi Hadj Malick li mu liggéey lépp, nee na du loolu laa yaakaar ëllëg sama kanamu boroom. Ñu ne ko si Malick loo yaakaar? Mu ne sama cofeel ci rasulillahi. Ah, inna al fuaada saxifa min hubbi haadi l Mustafa salla alayhi. Cey Seex Saadu mu ne sama cofeel ci rasulillahi, maanaam bu fekkee xol dina am maîtrise ci cofeel, man Seex Saadu Abi amatuma maîtrise ci cofeel ci rasulillahi. Waaw, yëngu naa, jaayu naa, lu la jaayu loolu yëngal, mu ne xanaa sopp rasulillahi mooy sama lépp nag, ca lu ma am moom laa ko amee.
Raxasa azmi wa dami.
Nee na Sama yax ak sama deret dafa jaxasoog sopp Seyduna Muhammad, surtout Haashimi ba.
Hubbu nabiyil hasim.
Waaw, déet, bul dem mukk. Wallaay damay dëggal li nga wax rek, ndax lu ko moy rek ñun ñëpp xam nañu yonent Yàlla Muhammad géej la, boo ci xuusee doo arrière. Waaw kay, noonu la. Lil Mustafa xayri xalqillahi manzilatan law wujjihat nahwaha kullal wara xaara xaaru. Maam borom Tuubaa nee na da ngeen xamul daraja Seyduna Muhammad, waaye darajay rasulillahi nee na àgg na ci foo xam ne bu ko Yàlla wonoon nit ñi, nee na mbooleem mbindeef yëpp ay gëlëm. Waaw kay, kenn ci des.
Waaye ku ma yëkkatil ma tas ci tuuti waay.
Waay waay, waxal, yëkkatil wallaay.
Ku ma yëkkatil fi waay.
Waay waay, yëngul rek. Ah, cey cofeel ci nabi. Yal na nu Yàlla may ñuy sopp Seyduna Muhammad fu ñu toll. Oustaz Jibi, mën ngaa def ñaan ki, incha Allah.
Amin.
Micro bi ngay orienté.
Waaw, alhamdulillahi rabbil alamin. Ci bi, ah, d'accord. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin. Xanaa di sant ñëpp rek, di wax alhamdulillahi rabbil alamin, ndax jullit moom saa su tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim day daanelee ci alhamdulillahi rabbil alamin. Te ki ñu fi doon waxtaane mi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci li Yàlla bind. Lu ñu am ci xewal rek moom la. Moo tax mu naan muhammadun ashraful aarabi wal ajami, muhammadun xayru man yamshi ala qadami. Beneen xadis ñëw di ko feelu ni man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kaana ma'i fil janna. Kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ku ko bëgg na nga xeeñ ci sunna, te sunna mooy li nit ñi rawante ci sunna la. Mag ñi li ñu rawante mooy tëdd ba guddi jóg di julli, au lieu que julli suba, tisbaar, tàkkusaan, timis, gee rek, waaye def yooyu ba pare tëdd ba xaaju guddi ñu jóg di julli ngir Yàlla. Foofu la nit ñi di rawante. Moo tax kon ñi sant ñëpp, di sant suñu baay be di bàyyi Ngañ Fay, yal na ko Yàlla dolli jàmm, waaye dolli jàmm mbooleem jullit ñi. Alaaji mi xëy na sax ñun wax du sunuy kii, ndax daanaka kilifa yi suñu waxee ñun ay ndongo lañu, waxaaleel nañ ñu, waaye moom it dañu seq kóllëre goo xam ni wax dëgg Yàlla mu nekk nit ku oyof, ku wàcc. Te Alquran dañ ni man tawaadaa rafaahu llah wa man takabbara na azzahu llah. Nee na ku wàcc rek, Yàlla nee na soo wàccee dama lay yëkkati, waaye soo jéemee yëkkati ko nee na dama lay wàcc. Summa radadnaahu asfala saafiliin illa alladina amanu wa amilu salihat. Kon di jéggalu bu baax nag ci guddal bi, di wax rek ni lii mënul woon ñàkk, waaye bis bi macha Allah bis bu am solo la. Wax dëgg Yàlla, yonent bi buñ ciy wax du jeex, te bàyyi nga ñu wax daanaka wax nañu ni li ma bëgg a wax rek mooy sànq bi ñuy wax ci yar. Gis nga léeg-léeg nit dina am doomam faalewu ko, waaye moom la. Waaw, parce que moo ko yarul, moo ko yarul. Soo ko yarul, li nga bëgg ci moom doo ko am. Ndax Yàlla moo ndax benn waykat dafa wax ni ku xañ Yàlla xale bi, Yàlla xañ la xale bi.
Oustaz Djibi, dafa am doguma la, nga baal ma. Sëñ Babacar radiyallahu taala anhu dañ ko indil benn waay. Léegi nag paa bi ne ko sama doom ji daf may dóor rek. Sëñ Babacar ne ko loo ko jàngal? Mu ne ko xanaa sàmm. Mu ne ko sàmm xamul lu dul yar.
Allahu akbar.
La ilaha illallah. Hakim.
Moo tax bare na li ñuy wax ak tarbiya wa taalim lañu wax. Yar mooy jiitu njàng. Nit ki da nga koy préparer pour bu ëllëgee mu mën a jariñ société bi dara. Au lieu que nga jur ko bàyyi ko boyal ko. Ñooñu Yàlla di wax ne ulaika hum kal an'am, ba yàgg mu ni bal hum adall. Nit dina sànku ba bàyyi ma lañ koy xaw a jaawaleel, ba yàgg si Yàlla neen sax bàyyi maa koy gën. Ndax nit su ñuy demee ba ndi ko Yàlla fonke, wa laqad karramna bani adam wa xamalnahum fi lbarri walbahri wa razaqnahum min altayibat wa faddalnahum ala kathirin mimman xalaqna tafdila. Yàlla fi mu teg doomu aadama Ku amul lépp am karaama. Ñaar nga xam sa bopp wala nga ñàkk xam sa bopp, mais Yàlla ñépp la teral, ndax wala xad bani aadam la wax. Kon nañu góorgóorlu bu baax ci suñu diine. Xale yi ñu fexe ba ñuy jàng xam kan mooy Yàlla. Xale bu xamee kan mooy Yàlla, dalay xam yow yaay kan. Ndax comme la ñu wax ni wa qada rabbuka alla taabudu illa iyaahu. Xale bi bu xamul Yàlla du xam yow yaay kan, parce que dafa la war a jaamu bu pare doori wëlbatiku nag, dafa war a jaamu Yàlla doori wëlbatiku xam kan mooy wàjju. Xamalatuhu ummuhu wahnan ala wahnin, mu dooree xam ndeke kii coono bi mu daj ci man. Moo tax kon nañu góorgóorlu ci xale yi, fexe ba di leen jàngal, te jàng bi jàng bi jàng diine la. Islaam, inna diina inda Allahi al islaam. Diine suñ koy wax lislaam a tax. Te xale bi boo ko jàngalul lislaam, mais di ko jàngal affaire u àddina, dina ko xam, àddina rek lay xam. Bare na ñoo xam ne bu seen papa génne àdduna, dañuy woowee ku ñëw ni nañ ko defar, nañ ko préparé. Kenn du ko ñeme, kenn du ñemee laal wala du na xaw ma. Te ñépp lu ñu war a former ba nga xam ni nit ki bu génnee àdduna, ay njabootam taxawu ko, benn jàmbur bañ cee dugal la. Loolu lu ñuy waajal nit ñi, dañuy war a waajal xale yi, jàngal leen seen diine, ñu xam, ñu mën a jëriñ réew mi. Parce que boo déggee ñaan defar réew mi, defar réew mi yëpp ci defarul nit ñi, ay tabax, tabax yi ay bâtiment teg, tabax ay nit moo ko gën. Dañ fexe ba tabax nit ñi. Tabax nit ñi mooy delluwaat ci la ay wax wa innaka la ala xuluqin azim. Ñu fexe ñun ñëpp jéem a rooti foofu noonu ci sallallahu alayhi wa sallam, jikko ba mu amoon ba Yàlla ni ko yaa gën a kawe jikko ci ñëpp, ñu góorgóorlu pour dem jéem a rooti ci kooku. Te kooku mooy kan? Mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bismillahi baabuna, tabaraka xiitaanuna, yaasiinu saqfuna, xaamiim ayin siin qaaf ximaayatuna, kaaf haa yaa ayin saad ximaayatuna, fa sayakfikahum allahu samiul alim, sitrul arsi masbulun alayna, wa aynullahi naziratun ilayna, bi hawlillahi la yuqdar alayna, wallahu min waraihim muhit, bal huwa qur'anun majid fi lawhin mahfuz. Allahu bi haqqi kaaf haa yaa ayn saad unsurna fa innaka xayru nasirin, waftah lana fa innaka xayrul fatihin, waghfir lana fa innaka xayrul ghafirin, warhamna fa innaka xayrur rahimin, warzuqna fa innaka xayrur raziqin, wahdina wa najjina min alqawmi zalimin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Sallallahu ta'ala alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam taslima. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
On mbirmanan min wali
biyaɗo Saadu men faali gi Saadu ƴiwi ɗum wuli. Muusi Saadu Haydara.
Wiya kendiri wonto
no daniri tandi fande no wonde tade sede anduno ɗum ka Sarifu Haydara.
Won wiɓe Seedu
men ɗeɓe je sadde la on jaɓi umita kosɗe mum fiɓi tarbade Saadu Haydara.
Ɓe hen mbino alguɓe, ɓe hen mbino no hufnuɓe,
ɓe jaɓɓe ɗum a fiwniɓe, ɓe punki Saadu Haydara.
A yeddi
jewagol leyɗe gede Saadu men ali o en kasi kunal wali kadi Musa Saadu Haydara.
Indem kasi
Seeku Amadu haɗarde mum ka luggudu mawla o kana yabudu ma Sarifu Haydara.
On Gorka yuɗi
tarbagu kam tarbinama jombulu tarbiyu jawɗa fiwnugu Sadu Sarifu Haydara.
Am tarbinama
Ceerno mo ceerno ma kayite ɗum ɗon Allah humti haaju mum habini Sadu Haydara.
Yo Allah fewnu
ɓiɓɓe mum, mbimi yo taalibaaɓe mum, yo Allah fewnu lomta mum, wonanda Sadu Haydara.
O hen ka Seeku
Mamadu bi Ali mo Jasiyadi wa ibnuhul Mumajjari summiyu Sadu Haydara.
Digante feeñi ɗon
o wa holɓe fuu o tumni ɓe, o digli ɓerɗe fuu kuli diine Sadu Haydara.
On ke Seeku
Maliki ɓewno wa kullu saliki gi feeñi añɓe mum ciki kayirde ɗum Haydara.
Aɗani Allah
rokki ɗum magama fuuli añɓe ɗum ɗuran nga horma ceerna mum Sidi Suyuti Haydara.
Kabiruhum kamin
wela aljuma Seeku on nela yo noddu yimɓe fu mayla tariki Sadu Haydara.
Ibeñi
dañañe galodo e fulɓe fu mboto amba ɓe naati imdaga fusiɓe Sadu Haydara.
Abuyi fulɓe
fu ngari ɓe turni warɓe futuri wirduji warɓe parnari darbade Sadu Haydara.
Hen ka fegu
cuklunoɓe, hen ka nawuɗagunoɓe, hen ka tarba njaruno firniɓe Sadu Haydara.
O julɗa naɗa
nde juma luddu e ñangu aljuma mandu Seeku aljuma yalmima deni Haydara.
Ayina dende mum
mayima ɓiɓɓe mum ne mayina mbadi mum wayi elle ka Sadu Haydara.
Wiyama
darɗa Isa mum Allah moƴƴa yafa ɗum ka wawma nande ceerna mum Qutbul Kamali Haydara.
Yo kamɓe nandi
ngarɗugol, yo kamɓe jalbugol, yo kamɓe nandi metlagol, yo kanko nanda Haydara.
nandi Yawe na seedu
e ɗori yo ɗo jeemu fenere aynaɓe fulɓe kimmari jimɗe Sarifu Haydara.
Ɓe mbaawi min
alfuad, ɓe mbaawi min almurad, ɓe mbaawi jimɗe siktora tanum Sarifu Haydara.
Wadde mbimi
on aɗi ngandon ka Sadu min yiɗi wanan na yidde ɗum saɗi giɗan ko Sadu Haydara.
Yeɗe mi simɗo
ɓiɓɓe mum kabiru kalam ɗo musikal kali Fananda mum yiɗiɗa
lomta Haydara.
On yawti nanda mum ari sidati dande mum dari arkana moƴa on ari
jaɓana lomta Haydara.
On yawti sikinal wali malayni on tano sali lamtade joni kayoli.
Yo kam ko nanda Haydara.
Siɗalibu yo kam jaɓi lamtade ɓe fuje ɗo wadde joni kay nabi barke Sarifu Mafusi Hafizul Wali Hadrami Arganal Wali Bunanna Fuka Kalali Abna'u
Haydara. Sadu Haydara.
Kabiɓe mum ko ngarduɓe Makka fu ko anduɓe labaɓe fu ka tedduɓe
tarbiɓe Sadu Haydara.
Wallahi Sadu ɓamtena maga manda ko hawnino yo talibaɓe
kamdino fiwniɓe Sadu Haydara.
Yo Allah rokku en geɗal ngal warɓe ñeeyo kisal, yo Allah rokku en malal ngal horma
Sadu Haydara.
Si tawde si adil wara
kam tanni Sadu Haydara wuɗiɗa yaade Kawsara welna Sadu Haydara.
Wadde mbimi tinnoɗen taliɓe Sadu mbelnaɗe jayita galle mum jiye lomta Sarifu Ujiɗa jura
Haydara. rawdo mum yo muylu ba galle mum imsate Allah holla ɗum rawdu Sarifu Haydara.
Walla.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Sërif, ñoo ngi lay siyaar, siyaare njaboot yëpp, di la masawu coono yi, di sant Yàlla bi ñu la gisee, di sant Cheikh Yoro Sow, ndax lépp am na ñu la bëggoon a gis te mënuñu koo gis, mënuñu laa gis. Wax naa la fii daal, benn ci man daa naa la commencé gis, daa naa la gis ci photo yi rek, waaye doo ko gis. Yàlla dogal ma di ñu di ma xëcc ba ñuy yegg si, kon dañuy sant Yàlla ci loolu. Gis nañu taxawaay bi nga taxawoon Yoro Sow, gis nañu taxawaay bi nga taxawoon ñii ci njabootu Yoro Sow, ñëpp ci njabootu Yoro Sow, ñi fi nekk ñëpp Yoro Sow moo leen njaboot, di góor di jigéen di mag di ndaw. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di santaat suñuy waajur bu baax a baax, di sant Yoro Sow, lépp moom. Kii nag dañ koy ñaanal moom, ndax xam nañ fi bàyyam li mu waxal ci moom, mu ngi ci deltuwu ci ginnaaw benn yoon. Ci li ñu xam, saa bu ñëw fi dinañu tàggu, bu waree ñëw fii te ñëwul dinañu tàggu. Kon ñoo ngi sant Yàlla ci loolu bu baax a baax a baax. Di la siyaare, di la gërëm, di la ndokkeel ci bis bii. Xamuñu, mënuñu, yoruñu, waaye si kam gis nañ la, ñoo ngi sa ginnaaw tey ak ëllëg. Yàlla na Yàlla jàppale sa barke baay, sa barke.
Amul keneen ku ko dara. Am na sax ma looy wax.
Su ma la gisee rek may wax pare na. Ay dara.
Asalaamaaleykum. Baax na. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp ci seen tur ak seen sant, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Su ma neexee sax man leen maa ngi leen di nuyu Yéen waa kër Cheikh Yoro Sow yam foofu. Maa ngi leen di nuyu, yéen waa kër Cheikh Yoro Sow, te di leen dal leen ak jàmm. Kër gi seen kër la. Xaw ma de Cheikh Yoro Sow ak sama baay Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ci lu nekk tey, waaye kontaan na. Ñaari nit yu ànd ba wuyu si wuyu ji àllaaxira, seeni doom continuer di ànd. Soo leen yeewee suñu dikkee, yaakaar naa suñu jotaay bi du suñu. Te ku sañoon ku ne soo nekkee ci mbir, soo liggéey sa doom continuer ko. Kon alhamdulillahi rabbil alamin bu nu Yàlla mayee ci mbaaxam ko jële boobu mu koy mbir nag su amee am na lu ko waral. Kii dama dugg si fekk baayam ak sama baay toog, mu woon si taatu garab bi, sama baay ak baayam jël ko teg sama loxo, mu ne am moom moo ma boole ak moom. Mais man rek du ma fi doomu Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz, gënuma si doomu Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz, te duma xalifa Cheikh Abdoul Aziz. Xalifa mu ngi fee, moo nekk sama magay noo bokk ndey ak baay, Cheikh na xalifa Cheikh Abdoul Aziz. Mais kii sama papa moo bokk ay xale moom. Tabaski lu mu neex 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 neex, dañu daan bàyyi fee ay garu Cheikh na dem daal foofu jël ko Tabaski. Yàlla bés la. Lii nag ngeen di def nii neex nañu lool, kontaan nañu si lool, te bëgguma mu dàkk. Même su fekkee da ngeen indi benn sandwich ngeen di am sax, sandwich gàmmu guddi gàmmu Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ngeen, dégg nga Aliou, même su dee benn genn wàll wisu mburu la moom ngeen di sandwich indi ko comme teraanga, na ngeen ñëw lii da ngeen baax. Yow nag sama taalibe si man nga yeesu, soo ma yorelee ak wala teraanga, koo gis si njabootu Cheikh na Cheikh Aziz, koo si jëkk gis, su la neexee jox ko egg. Waaye nag kuy naan wala suukar laa tax. Am na benn bés du ma la bokk ak kenn, sama bés la ci yow, maa ko moom ba mu jeex tàkk, mooy gàmmu Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz ak sama maam. Amul dara luy nekk ci yéen lu may baal keneen. Ñaari bés yi seen dara mayewu ma, parce que ku xewle si nga bëgg a gis sa taalibe, si nga bëgg a gis sa xarit, si nga bëgg a gis sa mbokk, si nga bëgg a gis sa nit. Daayira Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz, daayira Cheikh na Cheikh Abdoul Aziz mooy Jamaatu Nasr. Man mënoon naa créer daayira, suñ ko créer ñu bëri Cheikh suñ leen woowee par force da ngeen ñëw ndax maay defar seen. Mais Cheikh na dundul may def daayira, du dee may def daayira. Benn daayira laa xam, benn daayira laa am, benn daayira laa bokk, mooy Jamaatu Nasr, mooy daayira Cheikh Abdoul Aziz. Yéen sëriñ ngeen si jamaa, lépp lu leen sas rek, lu leen Jamaatu Nasr sas rek, def leen, joxe leen ko. Même soo leen may xañ, xañ leen ma ngeen jox leen, nangu naa. Waaye bés bi du ma ko bokk ak daayira, du ma ko bokk ak ndey, du ma ko bokk ak baay, parce que bés bi daa am. Su gàmmu Cheikh na jotee, lépp loo leen programme, programme leen ko. Même soo leen yóbbu feneen teraanga, na ngeen jóge fi fii dem yóbbu ko foofu. Li ngeen bool bi ngeen indi, bool yi ngeen indi, teraanga yi ngeen indi, depuis ngeen commencé ko ba léegi, samedi bi man ci laay reer, rey naa ay nag, dara manqué. Waaye reer bi ngeen indi, lu tax ma koy lekk? Ak añ yu waa Rufisque yi di indi, lu tax ma koy lekk? Ña ma koy toggal, yéene ba nu am ci defaral ma ko. Moo tax ma ni yéene boobu, yaakaar boobu, du ma ko tax ci laay xew. Kon jërëjëf, Yàlla na leen Yàlla fay, Yàlla na leen Yàlla fay. Yàlla nañ ko def ay ati ati at, def ay at yu bëri. Yàlla nañ ko def ay at yu bëri bi jaay ñu fekk ko ay at yu bëri. Te ma dénk leen lu tax seen jotaay bi nag mu gën ma neex. Dama see gis ni xale yi ñu ëpp mag yi. Mbooloo suñu demee ba amatuñu xale, war nañoo tiit, xam ne mbooloo baa ngi wàcc. Lu amul relève baax. Waaye soo leen demee bay ànd ak seeni doom, seeni jabaru doom, seeni jëkkëri doom di ñëw, Kontaan leen, xam ni mbooloo boobu mi ngi en avance. Ku jóg si yéen keneen du nekk mën a remplacer. Na ngeen góorgóorlu beneen at soo leen ñëwaat, bu leen ñëwee foo leen mën a ñëwee, seen jabar yi, seen doom yi, seen dëkkandoo yi, buub leen ñëpp ngeen ñëw. Soo leen dikkee, même soo leen amul loo leen yoree seen gan, ñëw leen fii, di ngeen lekk, di ngeen naan te dara du leen manqué. Dégg nga lu ñu wax Aliou? Du la sonal si dara, teguma la benn tarbiya, teguma la Tabaski, teguma la Korite, teguma la Tamxarit, teguma la dara. Xam nga lu ma teg? Benn bés bi mooy sama diggante bi yow, du ma la bokk kenn. Su jotee yéen ñëpp na ngeen famu, ngeen dikk def seen dara ba ngeen doon liggéey jëm ak fële yëpp na ngeen ko liggéey. Da ngeen bu baax Aminata, di ngeen def loolu. Yow dëkk leen sama seen loxo, ma ñaanal leen. Bismillahi rahmani rahim. Ya rabbi kulli min rijal ma bi qawaid wa
Na ci ñëpp abonné Abdoul Aziz Sow TV. Waaw, direct la, waaye ñu abonné pour ñu abonné bu ñu abonné.